Fu ñuy dooree mooy cas bi am Yaraax. Mooy dafa am ñu ma contacter ne seen doom dañu ko faat, maanaam dañu ko rey. Bi ñu reyee seen doom, ñoom ñuy demander justice. Ba ñu demander justice nag, jàpp nañu ki ko rey. Dem nañu it, àtte nañu ki ko rey. Waaye ki ko rey, bañ ko àttee, 3 weeru kaso luñ ko tëj, 3 weeru kaso, ñu bàyyi ko mu ñibbi, bu ma juumul. La plupart nag Sénégal, bu ñu jàppee nit ku rey, mën nga tëdd ay weeri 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 weer balaa ñu lay àtte. Waaye kii moom la ñu jàpp ne moo rey, nangu na ni moo rey, waaye daal àtte nañ ko daal si 3 weer kaal lañ ko tëj, bàyyi ko. Waaw, famille bi daal nee nañu dafa mel ni loxoom dafa jot ginnaawam, bras long la amee, bàyyi nañ ko, génn na. Famille bi nag ñoo ma contacté. Waaw, nettali nag si làmmiñu borom lay dàkkee, te tuy tungu ne du teew ñu nataal. Léegi damay def rek ñoom ñu dugg si fii, bu ko defee bu ñu expliquer seen doom bi ñu rey moo nekkoon kan, si lan la doon yëngu, si lu mu nekkoon, ak nu ñu def ba rey ko, ak kañ lañ ko rey, ak ki ñu tëj lu tax mu rey ko. Bu ko defee rek ñu déglu leen. Donc kii ñu rey moo nekk nii. Kii lañu faat, kii lañu jël bakkanam, kii lañu boom, kii lañu rey reyin bu ñaaw. Doomu Yaraax la, mu ngi nii. Waaye ki ko rey ki daal bàyyi nañ ko de. Waaw, donc foog naa ñoom seen compte TikTok moo nekk noonu, Mami Sow. Léegi Mami Sow, bu dee mënoo exprimer wu, da ngay jox ku mën a wax mu wax, parce que lépp loo gis dafay doore ci benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, nit ñi mën a comprendre. Doo jóge ci benn bëgg tëb cinq, du nu comprendre, du nu xam. Dam laa laaj ki nu faat nu mu tudd, danga may ne ku nu faat Mamadou la tudd, Grand Yaraax la dëkk, mu ngi doon liggéey ci sàngam, ainsi de suite. Ki ko faat ki mu ngi tudd temps, jour sàngam la ko faat Yaraax, lii moo leen boole, nit ñi comprendre. Bismillah. Bu dee mënoo, après bu dee am na ku nekk sa wet ku mën a wax, nga joxal ma ko téléphone bi rek, s'il te plaît.
Waaw, moom mi ngi faat Njaga Caam.
Kan moo faat?
Njaga Caam moo dëkk Yaraax. Mbay Saar moo ko faat. Le 15 la ko rey.
15 ban bii ñu génn wala 15 décembre bii.
Le 15 décembre. Waaw, le 15 Décembre bii ñu génn lundi.
15 décembre Barki démb bi.
Ci la ko faat. Waaw, ci la ko faat.
Lan moo leen boole ba 15 décembre bi nga xam ne amagul sax 15 fan ñu faat seen mbokk? Lan moo leen boole?
Waaw, moom da ko daan menacé de mort. Affaire de gaal moo leen boole. Mbay Saar dafa yoroon, dañ ko joxoon gaal. Borom gaal gi nangu gaal gi jox ko Njaga Caam mi mu faat. Bi mu ko joxee Njaga Caam mi mu faat nag, léegi Mbay Saar lañ joxoon gaal gi, borom gaal gi nangu ko jox ko Njaga Caam mi nga xamante ne moom la Mbay Saar faat. Léegi Mbay Saar continuer di menacer Njaga Caam. Bi mu koy menacer léegi nag, si la Njaga dem ci sama rakk bi Xaadim, ne ko: "Xaadim, man kii Mbay Saar sonal na ma torop, fu ma fekk daf may toroxal, fu ma fekk si biir nit ñi daf may toroxal, di ma dóor, di ma saaga, te man jotewu ma ak moom dara. Dama si moom nga wax ko mu bàyyi ma. Man bëgguma histoire, bëgguma problème. Man borom gaal gi moo jël gaal gi rek jox ma." Xaadim tamit daa dem ci moom ne ko: "Yow bàyyi ki ngay torturer kii, xam nga danga ko ëpp doole moo tax nga koy def nii, bàyyi ko, bu ko defati nii." Mu daan ne ko: "Waa, man bàyyi naa ko, ndax yow Bamba, man dama la rus." Bamba daa di dem. Si lendemain ba mu fekkaat ko ci wetu robinet bi, mu topp ko, mu ne ko: "Yow soo ma moytuwul dinaa la rey. Njaga Caam, yow tànk reyu ma la duma am jàmm." Njaga Caam tamit moom duñ mës a ñëw di nettali ay fameem dara, moom day muñ ndax bëggul problème, bëggul histoire. Mu toog ba lundi, dimanche la ko menacé de mort. Lundi mu xëy dem booru géej toog fa, mu yeewu dem booru géej ay 9, ay 10 heures, 11 heures, midi yooyu. Mu fekk ko fa, mi ngi toog moom kese, daal di croiser les bras, loxo yi. Mu ñëw fekk ko fa ne ko: "Yow de, yow de Mbay Saar kii." Mbay Saar ne ko: "Yow waxoon naa la naa la rey." Daal di koy koŋ ci bopp, dóor ko ci bopp. Ñaari témoin yaa ngi taxaw. Bi mu ko dóoree ci bopp, kooku ne ko: "Yow lan ngay def ni?" Mu ne ko: "Yow waxoon naa yow naa def noonu sa ndey."
Yow su ma deful noonu sa ndey rek, yow duma am jàmm. Ci la ko jëlee nag, wan ko ginnaaw nag, daal di koy mbot ñaari tànk yi, téye ñaari tànk yi, daal di juutal rek, daal di dóor ci suuf. Bi mu dóoree ci suuf, si la loos bi dalee ci suuf, si la moroom yi dawee ñëw. Laataa ñuy ñëwaat, fekk dóoraat na beneen. Après léegi nag si la daal di si la moroom yi wàccee ne ko: "Yow rey nga kii de, yow yëfu soxore, yow Mbay Saar, nan nga ko mënee? Yow lu tax nga dem def lii Njaga?" Mu ne: "Kii waxoon naa ko naa rey ndeyam." Mbay Saar wax loolu. Si la dawee si aawam bi mu amal juróom-ñaari doom, mu ne ko: "May ma 200 ma dem fële, ndax dama am problème Caaroy, ndax damaa bëgg a dem Caaroy." Si la demee Caaroy nag si deuxième femme am, 200 bi ko aaw bi jox, si la paas dem Caaroy si deuxième femme kii, si deuxième femme am. Bi mu demee foofu léegi nag, ñuy lemtoo Njaga dee na wala deewul. Simila ak saala, sama papa wax sama frère bi: "Jëlal nga ànd ak sa rakku papa bi, ngeen dem yóbbu, ngeen dem yóbbu ko." Léegi nag si la ko yóbboo nag si hôpitalu Maris bi. Biñ ko fa yóbboo, xef ak xippi ñu woote, ñu ne xale bi Yàlla def na li gën. Si la magam ku ñuy wax Pape Fall moo dem ba Caaroy jëli ji ko, jébbal ko gendarmerie. Bi mu defee loolu, sunu magu papa dem témoigner ñu gendarmerie. Léegi nag bi mu demee témoigner ñu foofu, damu wax droit yi nga xamante ne moom la séq, li ko yoon laaj, mu wax ko fa. Ba pare ñu retourné waat, ñu bàyyi ba nga xam ne xale bi am na 7 fan, kenn suulagu ko sax. Ñoom lijjanti nañ seeni kayit ci tàng-tàng bi noonu. Si juróom-ñetteelu fan bi, ñoom si lañ ñëw ci biir dëj bi, ñu ne Yàlla may nañu ndam, ndax wax dëgg Yàlla seen papa yombalal nañu lépp, ndax moom baal nañu. Te sam papa musul wax baal naa. Sam papa dafa wax yoon na topp liggéeyam, ndax kii daf ko yàgg a sonal te Njaga du kalaame. Léegi nag ñun dem nañ tribunal, ñu laajte, ñu ne carrément yéen kat kii dañ ko jugé ba pare. Comme que jugé nañ ko ba pare, mënatoo leen ci dara. Ma ne: "Ah, lu tax loolu? Ndax yoon ñëpp la fi nekkal, ndax ñun bu même bu ñuy jugé ñun war nañ ñu mën a woo, mais kenn woowuñu." Waa dëkk bi yëpp di wax, ñu ne carrément yéen kon da ngeen a jaay kon seen doom ndax xaalis. Ñoom ñu dem ba tudd ci affaire xaalis. Ñu ñëw ñu ne carrément ñun famille bi dañ ñoo jox xaalis, moo tax ñu tëj suñu gémmiñ, te loolu amul. Xaalis 1 million lañ fi indi, ñu ne dañoo ñëw jaale si. Biñ ne dañoo ñëw jaale si, ñu jëlaat 1 million yi. Sam papa ne leen: "Sama doom moo ma gënal lii ngeen ma indil." Turandoowam teg ci loxo ne ko carrément dañ leen koy delloo, ndaxte lii nii du yëfu gor, ndax ñoom dañ ñoo tooñ ba pare ñëw di ñu indil xaalis. Ñu toog lendemain ba, seen benn sœur koo xamante ne mooy seen taawu yaay, mi ngi tudd Wóolu Mbay, mu wër Yaraax yépp fépp, mu ne carrément dañoo tëj seen gémmiñ ndax xaalis boobu ñu leen jox, moo tax ñoom mënuñoo jóg pour dem lijjanti ji lale. Te ñun dañ doon xaar sunu magu papa, ndax moom lañ jiitaloon. Léegi nag biñ ko jiitalee nag, ñun mënuñu joxe bopp di rocci làmmiñ, ndax dañoo am kilifa. Kooku tamit di xaar yoon ñëw woo ko, yoon wootewul, woowuñu ñu, laajuñu ñu, demandé wuñ ñu dara. Ñoom daal dañoo toog rek ne ñoom atte nañ, atte nañ. Dem naa tribunal nag tey, ñu ne ma carrément atte nañ ba pare, jeex na, ndax procureur moo joxe daan yooyu. Ma ne moins de 9 jours ci xale bi, moins de 9 jours ñu ne atte nañ, joxe nañ ay daan. 3 mois lay tëdd sursis, 3 mois ferme de si kaso bi. Waaw, toppee wuñ ko dara, ndax moom reyul. Ñoom ñaar dañ doon bëre. Kii du foo sax bay bëre, kii xamul sax ay affaire caaxaan, bëréwul. Loolu du ay mbiram, bokkut ci mbiram. Ñoom daal lii daal la ñu def Kaliphone, mu metti ñu nag torop, ndax xam nañu ñun dañoo néew doole. Waaw, moo tax, ndax tey bu ñu amoon doole, tribunal bii ñu dem nii tey fay fa, kon ñun dinañ ko def. Kon ñoom dinañ taxaw tey, kon ñun dinañ taxaw. Ñoom fu ñu tax jël fa avocat tey, ñu taxaw fa jël fa avocat tey. Lu ñu teg ci table bi, kon ñun dinañ ko fa teg. Mais dañoo néewal doole, dañoo néewal doole, dañoo tooñ ba pare néewal ñu doole ba pare di ñu wax wax ju naqari nag. Ñu ne ñoom am nañ ndam, ndax ñoom ñooy waa kër Ablaye Fall Yaraax. Ñoom loolu lañ teg seen bopp, te foofu lañ teg seen bopp. Mu nekk nag lu ñu metti lool, ñu koy wax ci dëkk bi, ñu koy dégg, mu ñuy metti, waaw.
D'accord.
Dama bëgg nag yoon def liggéeyam. Yoon, justice. Moom mu xam ne ñun dañ ko fee teg pour mu jub, jubal, jubbanti. Looloo waraloon ñu fal ñaar ñii fi toog tey ci nguur gi. Waaw.
Bu dee yaa ngi may dégg, tëjal sa micro bi foofu tuuti rek. Da ngay tëj micro bi, ma am lu ma leeral après. Bu ma la nee ubbi ko, nga ubbi ko. Micro bi ngay tëj rek. Merci beaucoup. Bu ko ubbiwaat nag, s'il te plaît, bu laal dara, yow toogal rek déglu. Donc yaakaar naa ni sénégalais yi ñoo ko déggandoo, mais man am na lu jaxase sama bopp bi, parce que on nous parle de nit ku nu rey. Même bu dee bëre la, comme niñ ko waxee, àtte bi gaaw na, parce que nee nañu mbir mi mu ngi am le 15 décembre bi. Ñëpp xam nañ ne tey le 29, cela montre que ça fait 14 jours. Te nee nañu jugé nañu depuis barki démb ou barkaati démb ou je sais pas. Kañ la Sénégal ñu wax mbiru meurtre ñu àtte ko ci 10 jours? Moo tax man mbir mi dese na ma leer. Xëy na ñoom expliqué wuñ ma clairement, mais c'est impossible. Même bu doon bëre nit ku dee, mënuñu ko gaawee àtte noonu. Moom dafa expliquer que dafa am benn seen mbokk bu ñu joxoon gaal, muy liggéey ci gaal bi. Avant muy liggéey ci gaal bi, dañoo nangu gaal gi ci beneen nit bu ko yoroon. Léegi ba ñu nangoo gaal bi ci nit kooku yoroon ko, loolu naqari na nit kooku. Ñu jox ko moom gaal bi pour muy liggéey. Nit kooku ñëw di ko àq ci, mooy kii ñu rey, di dal ci kawam, di ko menacer, di ko ne dinaa nangam taan, dinaa nangam taan. Ñu dox ba li mu ne woon mu ngi koy menacer, dem na ba doxal na ko. Mooy fekk na ko géej, kott na ko, juutal na ko, dóor na ko ba nit ñi ne kii danga koy rey devant des témoins. Ñu rey sénégalais boobu. Ñu dem gendarmerie Mariste. Seen corps foog naa gaaw ñu si jot, xëy na autopsie lañ doon def. Mais ñu autopsie ba pare, waa ji ñu téye ko. Mais si ñoom lu ñu jot a wax, nee nañu jugé nañu waa ji ba tëj waa ji 3 mois de prison ferme ak 3 mois sursis. Man de loolu dalul dugul sama bopp de. Si on parle de bakkan bu génn àdduna, bakkan bu faatu, bakkan bu faatu, may laaj ndax yéen sénégalais, ndax mos ngeen gis loolu? Nit ku nu faat, dossier bi dem autopsie, ñu dem gendarmerie, ñu gaaw ko juger ci benn 10 jours, ñu àtte ki faat 3 mois ak 3 mois sursis. Ñoom nag dañoo jàpp ne dañ leen jaay doole, famille bi, parce que ñee ñu ngi ndamoo sax ne am nañu ndam, parce que seen doom luñ ko tëj bëriwul, 3 weer. Lu ne xaj na si nag. Wax dëgg fa Yàlla, buñ demee ba Sénégal nit rey nit, ñu tëj ko 3 weer, baye ba ku la tooñati rey ko, nga dem tëddi 3 weer génn. Wax dëgg fa Yàlla, foofu lañ jëm de. La plupart bu doo da nga yor oto di dawal, nga mbëkk nit, ñu jàppale si, ñu ne tayoo ko, la plupart mën nañ la àtte sax tëj la weer wala 2 weer, parce que dañoo jàpp ne tayoo ko. Ça dépend. Bu dee da nga doon dawal nga màndi, daan bi mën na ëpp loolu. Bu doon da nga doon dawal amoo permis, daan bi mën na ëpp loolu. Mais bu doon da nga doon dawal nga yor sa permis, nekk en règle, màndi woo, dara jotu la, ngay dawal rek moto romb wala scooter romb, loolu moom parfois ñu tëj la un mois wala 2 mois. C'est parce que dañoo jàpp ne tayoo ko. Mais comme bakkan dafa fort, dañ lay tëj nga noppaleeku ci tuuti génnaat. Mais cas boo xamante ni kii dafa menacé woon nit ki, deetawaay menace mi mu ñëw mu dëggal ko devant des témoins, mu rey nit, ñu ñëw ñu àtte ko 3 mois. Loolu moom bëgg nañu xam explication bu gën a leer. Bu dee moment bii lu muy expliquer leerul, bëgg naa beneen frère am wala sœur am jëlaat kàddu gi, gën ñu leeralal mbir mi daal. Man daal mu gën a mën a dugg samay nopp. Sénégalais yéen a ngi fii toog di seetaan. Bu ko defee si kanam tuuti ñu jox leen kàddu, ngeen wax lan ngeen ci xam. Parce que nee nañu ba ñu mbir mi amee, yëkkati nañu 1 million andi ko si kër gi, après dem ci justice ne papa diw baal na. Am na yoo xamante ni baal u ñàkk baal, foofu yoon day def liggéeyam. Bakkan bu nu faat moom, baal amu fa, wax dëgg fa Yàlla. Donc maman, mën nga ubbiwaat sa micro, da ngay basaat micro bi rek mu ubbeekuwaat. Bu dee am na keneen ku nu gën a mën a leeralal daal, nga jox kenn kàddu gi mu gën ñu tojal yax bi daal, wax ñu lu xew.
Waa papaay xale bi mu bëgg a wax ni.
Waaw, jox ñu papa xale bi. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Góor gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar, naka yitte yi?
Sant sunu borom, alhamdulilah. Mën nga nu fàttaleku sa doom bi ñu faat, nu mu tudd?
Njaga Saw la tudd. Mais ñu ngi ko gën a xam ci Njaga Caam.
Njaga Sow.
Waaw, ñu gën ko xam nag ci Njaga Caam.
Njaga Sow, ñu xamee ko ci Njaga Baax na. Mën ngeen leeral sénégalais yi ci ban fànn lañ ko rey?
Caam. Waaw, bu leer nañ.
Bisimilah, nan lañ ko rey?
Moom dañu joxoon Mbay Saar benn gaal, mu dem ba mu yàgg mu delloo gaal gi borom gaal gi, ni koy sama yaay moo ni naa ko delloo. Bi mu ko delloo, ñu moom ñu jox ko beneen matériel, moom sama doom bi tam ñu jël matériel bi Mbay Saar yoroon jox ko ko. Biñ ko ko joxee léegi, borom gaal gi nag wàcce matériel yoo xam ne États-Unis la ko jëndee, ay sondeur, ay GPS. Léegi mu am beneen léegi nag jalousie daal di dugg, mu gis ni waa ji mi ngi kii bi avant muy tàmbali sax di kii, moom dem na mbaali benn jour ci matériel bi noonu. Bi mu ci ñëwee, may na ko ñaari nar, mais trewul ñaari mooy ñaari journée quoi, ku nekk li nga war a fayeeku. Bi ñu ko joxee nar, ñaari nar yi, mu ne ko doo ma jox loolu, da nga war a séddale xaalis bi ci digg jox ma. Xale bi ni ko du ma def loolu, dindi ñaari nar may ko. Mais depuis jour boobu may ko jàmm. Njaga nekk na nit koo xam ni billahi wallahi bariwul wax, te loolu monde mën nañ ko seede. Musul ñëw ci kër gi ni Mbay Sarr damay menacé, lu dul Bamba la ko wax benn yoon, Xaalim rakam kooku dem ci Mbay Sarr wax ak moom. Mbay Sarr ni ko Bamba dama laa rus, dootuma bàyyi naa ko. Ndekete li muy wax waxul dëgg. Bi ko Xaadim bàyyee noonu, ci la ko topp di ko menacé ba le 15 décembre mu ñëw fekk ko booru géej ci ginnaaw kër Thierno Samb noonu, ci fenêtre bi mu fekk ko fa, fekk mu toog ci gaal gi. Mun ko waxoon naa dinaa def noonu sa ndey. Bi mu ne dinaa def noonu sa ndey, dal di koy jël dóor ci bopp. Témoin yi ko fekkee ñi ngi fii, ay xale yu ndaw lañ, ay moroomam. Mais daal di koy Njaga daal di wàcc gaal gi mu toogoon noonu ci suba gi noonu, fekk commandé na ndékki, mais ndékki wu. Bi mu wàccee gaal gi pour ñibbisi, pour bañ histoire, mu doxe ko ginnaaw, bett ko, yanu ko. Da ko yanu ba mu jeex, ëpp na ko doole trois fois, billahi wallahi. Dal di ko yanu, samp loos bi, loos bi dam. Man vers le coup de 2 heures moins 3 ci laa jël sama sar dal di jàpp. Man dama am problème mu tànk, mënuma dox. Léegi bi may génnee, dégg action bi, ma daal di génn ni waa lan la, jàppandu ci miir ba egsi, lan la? Ñu ne ma xool ko ni ko la dal, mu sëgg rek, mënul siggi. Ndekete boobu loos si moo damm. Ma ne rakk ji dem leen uti taxi. Ñu dem uti taxi, amuñu, ñu benn particulier jël ñu, parce que jour boobu dëkk bi dafa am embouteillage. Mu yóbbu ko hôpital Marius. Nga yóbbu hôpital Marius, man ma dem kër chef de quartier. Comme histoire, il faut ma teel a dem prévenir. Ma demee di wax ak chef de quartier bi, Ousseynou Fall, dal di wàññeeku ñëw. Ma dajeeg frère am, mu ne ma Mbay Sarr juum na, mais maa ngi dem foofu, taal scooter am dem. Avant may dugg sama kër, moom egg na hôpital. Ma toog tuuti rek, moins de 10 minutes, xale yi ko yóbbu woon daal di may oo ni ma papa, mu ne ñu ne ah jën ki Seexu naa de jël na ordonnance yi, waaye de dañ ko piqué rek mu wàcc. Ma ne ko luy wàcc rek, kër gi yuuxu, ñëpp màbb, koñ bi fees dell. Ginnaaw noonu moom fekk laaj na, dem na, daw na dem seen kër, laaj aawam 200 francs, dem Caaroy ci kër ñaareelam. Ba mu fa demee, man commandant bi moo ma oo sama néeg, muy lu ma yéem sax, dal di ma ah am na lu am foofu, sa waa kër yi ñu ngi manifesté wu pour dem fële, mais buñ fa def benn boucan. Mu ci laa génn wax ak xale yi, di leen nax, di leen nax ba xale yëpp toog, te boobu fii mu ngi fees dell, te mënoon na indi jéye bu ne, ndax moor bu de rey bu mel noonu daf man de maa ngi koy doog a teg bët. Léegi ma daal di oo sama frère ni ko ah Njaga de dañ ko boom léegi. Moom mu jógee réunion bi mu doon dem, dem hôpital Marius, ni ma kon maa ngi dem hôpital Marius. Jógee hôpital Marius dem brigade Hann.
Bi mu demee brigade Hann, ñu entendre ko. Fala ko mag ji fekk, Pape Fall mi ko jëli woon Caaroy, indi Mbay Sarr ci gendarmerie bi. Bi mu ko indee léegi, ñu entendre ko, wax ak moom lu yàgg, doog a jël grand bi entendre ko. Mais grand bi ne moom li ko jaaxal mooy dañ ko entendre ba pare, PV bi ba tey dañ ko def ci enveloppe, joxuñu ko. Te PV normalement boo enquêté ba pare, procédure bi li mu wax mooy da nga ko war a jox nit ki mu liir ko. Su ko mënul liir, mu nga liiral ko ko yow. Léegi nag ñu jël loolu, noonu la defee. Bi mu ñëwee jour bi ñu wane ñun suba la ñuy saraxal, mardi ci guddi ci lañ ko indi mu def simulation. Mercredi ñun ñu xëy jot autopsie bi pare, ñu jël sama doom dem denc. Biñ koy denc timis jot na, parce que dañ ko guddee jot.
Autopsie bi lu mu wax ba ngeen si jotee?
Waxuñu ñu ci dara ba tey, loolu ma gën a yéem.
Autopsie bi waxu leen ne lii Lii moo rey sa doom, waxuñu leen ko?
Barke alxuraanu karim. Déet déet, waxuñu ñu ci dara.
Ok.
Wane ni Sénégal ba léegi jaay doole mi ngi fiy dox. Jub jubal jubbanti bi ñuy wax. Ba tey dafa des.
Waaw, mais comme yow yaay Yow yaay waajuram, normalement bu ñu defee autopsie, waroon nañu ne waajur bi nga ne naam, ñu ne sa doom lii ak lii ak lii moo ko rey, yax bee damm, faar bee damm, ndigg lee damm. Loolu war nañ la jox sax kayit yow sa bopp, bu ko defee nga daal di téye kayit googu.
Loolu moo jaadu.
Waaw.
Mais léegi biñ jógee ci loolu, biñ dencee xale bi, ñu toog ba ni mercredi boobu, parce que man maa ne nañ yemale lépp, parce que tension bi bare na boobu.
D'accord, léegi dogguma la balaa boobu balaa boobu.
ñu yemale lépp mercredi lën Waaw.
Kële jàpp nañ ko gendarmerie, mu ngi woon foofu gendarmerie?
Waaw, mi ngi woon gendarmerie moom.
Ok.
Magam moo ko jëli Caaroy.
Gendarmerie ban?
Pape Fall bi, déedéet, gendarmerie Hann.
Gendarmerie Marine? Gendarmerie Yaraax, merci.
Gendarmerie Hann lañ ko indi.
Ok, eggal.
Yaraax lañ ko indi.
Ok. Ok.
Léegi biñ ko indee foofu, léegi gendarme yi, commandant bi yable sama kër pour ay agent ñëw fi.
Pour enquête.
Pour calmer kii bi, waaw. Non, pour calmer sax, parce que boobu coow li bari na, xale yi tàng na.
Léegi dogguma la, ba ñu jàppee waa ji gendarmerie, yow sa bopp demoon nga gendarmerie ñu déglu la pour laaj la lu xew, témoin yi tamit demoon nañu wala?
Non, man demuma, dama amee ay tànk. Sama grand frère bu ma bokkal ndey ak baay moo dem.
Ok, entendre nañ ko.
C'est un inspecteur académique.
Ok. Ak kan ak kan lañ fa Entendre gendarmerie, kan lañ fa entendre?
Waaw, moom lañ entendre.
Sa frère bi ak témoin yi, parce que war na am seede pour ñu xam lu xew.
Ak ñaari témoin yi.
Ok.
Ñaari témoins yi ñu entendre leen. Kenn ki ba tey mi ngi wax ni musul gis ñuy juger, oowuñu témoin, oowuñu ki nga xamante ni moo la jëlaloon procuration.
Dinañ ñëw foofu. Ñu ngi gendarmerie d'abord, dinañ ñëw si jugement bi incha Allah. Merci. Léegi sa frère demoon na, ñu entendre ko, laaj ko lu xew, mu wax. Témoin yi tamit laaj nañ leen, sëñ bi, yéen ñi fekkee mbir mi lu xew, ñoom it ñu expliqué. Témoin yi lan la ñu expliqué? Mooy comme li nga jot a wax nii, loolu la ñu expliqué gendarmerie.
Loolu lañ expliqué. Ñoom nee nañ def ko fekk mu toog, ñu dóor ko ci bopp, ñu ni ko saaga ko ndey, ñu ni ko yow bàyyil kii, foo ko fekk def ko nii, dóor ko ci bopp, dal ci kawam. Bi mu waxee noonu, après ci la ko def lim ko def, yanu ko rek samp ko. Daf ko ëpp doole deux fois, magee na ko 10 ans. Il a deux femmes.
D'accord.
Def na trois mariages ba ci kenn ki.
D'accord, léegi ñu avancé.
Am sept gosses.
Léegi Waaw, léegi ba ñu jógee gendarmerie, waa koñ bi commencé coow. Après gendarmerie dañ leen ne yéen ngeen calmez-vous, ngeen bañ a coow, yoon dina def liggéey.
Waaw, voilà, loolu lañ ma wax.
Ok, léegi waa ji ñu jàpp gendarmerie, kañ ngeen yëg ne yóbbu nañ ko tribunal, yóbbu nañ ko procureur? Kañ lañ ko jàpp moom? Ban jour lañ ko jàpp?
Même lundi bi lañ ko jàpp.
Lundi lañ ko jàpp.
Lundi le 15 décembre bi ñu ko
Waaw, bañ ko jàppee lundi le 15 décembre bii ñu génn barki démb, kañ lañ ko yóbbu tribunal?
Waaw, mercredi.
Waaw, kon dafa fanaan lundi ak mardi, mercredi ñu yóbbu ko tribunal.
Waaw, mardi ci guddi lañ ko la ko commandé, lañ ko indi foofu mu def simulation.
Ok, mooy reconstitution des faits quoi, pour wax affaire bi nu mu demee ak yooyu.
Léegi après ñu delloo ko Voilà, muy def fee.
Ok.
Voilà.
Ok.
Fekk boobu ñun ñu ngi waajal pour mercredi suba bi ñu yamale lépp.
D'accord.
Di xale yi di fees nag bi noonu.
D'accord, léegi moom mercredi lañ ko yóbbul procureur.
Léegi Après bi ñu xëyee, ñëpp di commentaire, indi nañ ko fii mu def simulation, ñu monote koog yooyu. Léegi mercredi ñu xëy mu jàll.
Ok, ba mu demee ci procureur mercredi, dafa am retour de parquet wala procureur daf ko déglu, ñu def ko mandat de dépôt? Si jour mercredi bi lañ ko delloo wala?
Amul retour de parquet.
Amul retour de parquet. D'accord, ba léegi nit ñee ngi déglu.
Amul retour de parquet.
Ok.
Ñun li ñu yéem, lu ñu musul gis lañ gis Sénégal.
Waaw, dañu Avancé rek, dañuy waxtaan rek. Léegi bañ ko yóbbee mercredi, amul retour de parquet. Donc loolu mooy mercredi lañ ko def mandat de dépôt.
Lu yéeme. Mais nit nga rey ko moins de 9 jours, ñu nga taxaw ci projet ci crime.
Xaaral tuuti père, dinañ ñëw moom.
Xanaa yow bu doon trafiquant sax, xanaa au moins dina ëpp loolu.
Moom
Parce que man gis naa fi ay trafiquants yoo xam ne def nañ 5 ans ñu ngi mandat.
Moom la ñu bëgg leeral ni père, bu nañ def ndànk-ndànk rek, dama xamul ndax réseau bay ñàkk. Moo tax ma bëgg ñu delluwaat ne xew-xew bi mu ngi am le 15 décembre bii ñu génn. Ba mu amee le 15 décembre bii ñu génn, tombeeg jouru lundi bu ma juumul.
Waaw.
Mardi ñu andi koy foofu mbir mi xewee, ñu def reconstitution des faits pour xam lu xew. Mercredi gendarmerie Yaraax daal di ko yóbbu tribunal, jox ko procureur. Bañ ko joxee procureur mercredi, procureur def ko mandat de dépôt. Léegi bañ ko defee mercredi mandat de dépôt, ñaata fan la def kaso? 4 jours, 5 jours, mu ñëw tribunal, ñaata fan la def?
Bi mu defee loolu, ma xam nga mardi la ñëw def simulation bi.
Waaw.
Mais mardi prochain bi ci la taxaw projet.
Ok, ah.
8 jours la boo xoolee.
Ok, léegi ba mu defee procès
Mardi bi dellu si. Ñu ni dañ koy atte.
Merci père.
Man lundi lañ ni ma Mbaye Sarr day taxaw suba projet. Man leen loolu mënul nekk.
Waaw, léegi léegi Dogguma la, dogguma la.
Parce que nit mënoo ko rey moins de 9 jours ñu taxaw la projet.
Ok, léegi nañu déglu.
Man de sama naissance am naa 66 ans, maa ngi koy doog a dégg.
réseau bay daw. Léegi ba ñu ko Jàppee, oh, réseau
Koy doog a dégg. 60 ba léegi maa ngi doog a dégg loolu.
Réseau bi mooy daw peut-être.
Lu ma yéem.
Ok.
Lu ma jaaxal.
Léegi Oh là là.
Léegi nag li may demandé mooy na yoon def liggéey.
Père, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waa léegi ma bëggoon laajte, ba mu taxawee talaata boobu tribunal, ndax sa frère bi demoon na tribunal wala balaa ma dem tribunal? May ma tuuti rek, s'il vous plaît, da nga may déglu pour nañ dégloonte rek, pour ça bu ma lay laaj, ba ma dégloo, ba may tontu, nga xam looy tontu. Ok, bañ koy àtte tribunal mooy li nga wax, talaata bi lañ ko yóbbu, talaata lañ ko yóbbu, mercredi lañ ko yóbbu wuy ji procureur, ñu def mandat dépôt, mardi mu taxaw. Ba muy taxaw mardi, est-ce que yéen waa kër gi yëgal nañ leen ne que diw mardi lay taxaw? Est-ce que am na si kenn ci membre de famille bi bu demoon tribunal, muy yow wala sa frère wala ñi nga xamante ni ñooy témoins yi, est-ce que woon nañ leen tribunal?
Oowuñu kenn, joxuñu kenn convocation. Ñun dañoo toog rek mercredi may def huitième jour bi, ñu ñëw ni ma at booy bi atte nañ ko ba pare, te jox nañ may defal nañ ko ma kii, te condamné nañ ko 3 mois ferme ak 3 mois sursis. Ma ni bi ma waxee loolu, ma loolu mënul nekk. Nit mënul rey nit ci 9 jours yi taxawal ko procès.
Ñii di wax foofu, ñii di wax foofu, s'il vous plaît waay, yéen ñi nekk foofu di wax, vas-y, demal.
Yow lay wax de, mën nga am. Waaw.
Góor gi ñëwal wax.
Léegi ñu ñëw ni ñu dañuy atte nañ ko ba joxe kii, ay mbokkam ñoo ñëw ci baas bi wax ko benn magam. Ma ni ko mu wax ko Xaadim sama doom bi, sama doom bi ne ñëw wax ma ko. Man ko loolu mënul nekk, nit du rey nit ñu mën ko téye 9 jours ñu atte ko, mënul nekk, c'est pas possible. Nga xam ni moo defoon procuration muy sama grand frère, ñoo bokk ndey ak baay, convoqué wuñu ñaari témoins yi fekkee nga xam ñoom dañoo jàkkaarlu bët ak bët. Nangu lool.
Père, neel ñooñu di wax foofu, s'il vous plaît, s'il vous plaît, mbala ñu abal la néeg bi tamit.
Ne ko yéen wax de, mi ngi répondre fii, du ngeen ñu déglu.
Ñun ñu Vraiment dañu 7000 personnes toog di déglu, ñoom nañ noppi tuuti.
Ñun mala lañ nekk. Ngay ngal nga ku lekk làmmiñu law bi.
Léegi est-ce que yéen réellement wóor na leen ne que moom juge nañ ko? Est-ce que dafa am ñu ñëw wax leen ko rek ngeen gëm? Est-ce que leer na leen ne juge nañ ko?
Ma taaw bi mu topp.
Moo dem tey ànd ak yaayam tribunal tey. Lundi tey bi, 15e jour bi. Dem ñëw, ñu ni ko àtte nañ ko depuis mardi. Ñoom moom mu demandé leen ni leen man de dama bëgg a xam sama mag, sama rakk bi ñu àtte ni àtte nañ ko, te loolu munuma ko gëm man. Mu dem ci bureau procureur, laaj secrétaire, mu ni ko àtte nañ ko ba pare. Mu demandé leen ndax mën naa def appel. Ñoom ñu ne ko affaire bi bàyyi ko nii rek mu kii. Mu ni leen loolu mënul nekk. Mu ni loolu mënul nekk. Il faut ñun dañu bëgg lii mu leer nañ. Waaw, bu fekkee ay moyen moo koy def, ñu xam ni moyen lañ la jaay. Bu fekkee doole lañ la jaay, xam doole lañ la jaay. Mais nag li jaaduwul mooy nit mënul rey nit, atte ko, oowuloo ñi defoon plainte, oowuloo dara. Da nga ñëw rek, ñëw daal ni man atte naa, atte nañu, atte nañu. Ñun yëguñu tinu boobu, ñu ngi ci suñu sarax. Ci bisu huitième jour bi lañ ñëw ni ñu atte nañ ko mercredi yi passé. Ma ne leen nag affaire bi suñ ko yemalee fii mën na jur lu ne. Na justice nag teel a jël ay matukaayam, parce que bakkanu doomu aadama du bakkanu ginaar, du bakkanu yaboy. Loolu dafa yomb trop. Léegi nag maa ngi xaar di déglu ba xam fan lañ may teg. Problème réseau la.
Non, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Man kay li ñu jaaxal mooy
Am sa doom mu yor, am sama doom mu yor ma. Tey ñu xëy rek ni ko rey nañ ko, ki ko rey na tëdd 3 mois, génn continuer ñaari jeegam ak juróom-ñaari doomam. Man sama doom amul jabar, amul doom, dee noonu rek mel ni yaboy buy dee. Loolu dafa yomb trop.
Léegi maa ngi dégg sànq sa doom bi nee na dañoo andi woon foofu 1 million xaw ma lan ak lan, 1 million yooyu animu.
Ñoom ñoo ne dañuy jaxal si. Biñ waxee turandoo bi ni leen ñun lii soxlawuñ ko, laajuñu ko leen. Waaye yonent bi daf ni trang kenn du ko delloo. Mu téye ko, ñu jël ko jox ma ko, ma jël ko fi ma ko teg ba tey ji jógu fa, fukki dërëm jógewu ci.
Ok, 1 million bi kon léegi mu ngi ci yow.
Waaw, may ma tuuti. Bi ma déggee loolu sax, oo naa leen ni leen joxe jaxal ngeen dangeen jaxal si ba pare ñëw di ko wax ci kii sëram, ñëw wax ko mu ne ama leen ñëw leen ngeen jël, dama ci sax gàll saaga, ñëw leen ngeen jël seen xaalis. Man sama bakkanu doom moo ma gënal 1 milliard. Sama doom li ma jariñ romb na lool. Ñoom ñu yor seeni doom di dund, man sama doom dee, après ñoom ñu continuer di évoluer. Du demee noonu. Na leen xam ne lum amul lum ma jaralu. Ñoom lu mu leen jaral rek jaral na ma lu ko ëpp.
D'accord, léegi tegal foofu sa baaraam.
Néanmoins au may tànk mënuma dox, mais billahi wallahi jaral na ma lu ne. Mbay Sarr dox ci dëkk bi, sama doom nekk ci ar bàmmeel, loolu xel nangu na ko. Mais daal am nay doom, am nay jabar. Su justice deful seen liggéey, représailles mooy am. Loolu na leer ci boppu Sénégal yi, na leer ci monde bi. Man Serigne Mor Sow maa wax loolu, nañ ko assuré. Damay joxe sama tur pour ñu xam ne man la maay bàyyi.
Non, parce que nous on n'a rien compris.
Bër dëkk bi ne man maa leen wax baal naa leen, man maa leen wax baal naa, nañ ma woon fenn fu ñu enregistré baal naa leen. Suñ ko waxee barke Sëñ Bamba wax ji fay tey.
Non, même boo baalee, lii du lu ñuy baal.
Voilà.
Lii du lu ñuy baal. Nit rey nit, baal mënul am foofu. Baal kay day fekk nga ne laajte woon ndàmpaay, côté boobu mën nga baal. Parce que de un, même buñ ko jugé, moom waroon na jël ndàmpaay, tribunal àtte ne diw reconnaître ne coupable nga, rey nga nit, teg nañu sa ndodd 2 million wala 3 million war a verser famille bi, waaye famille bi yëgul, témoins yi kenn déglu leen pour juge yi mën a xam. Mais qu'est-ce qui s'est passé ba àtte bi mën a gaawee nii? C'est ça problème boobu man laay posé wu devant yéen Sénégalais yi toog di seetaan. Lii ñu expliqué nii, bu dee nii la demee, man jaaxle naa de, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax man ma leen di laaj est-ce que mbir mi àtte nañ ko? Mais ñoom ñu ngi naan àtte nañ ko, mais man mosuma gis lu gaawee nii. Faatu bakkan lundi, mardi ñu def ci reconstitution des faits xaw ma lan bu gaaw, mercredi ñu yóbbu la procureur, ñu def la mandat dépôt. Te la plupart faatum bakkan boo ñëwee mercredi mën nga am retour de parquet, nga tëdd ji instruction.
Le temps ñuy xool mbir mi nan la demee, fu mu jaar, nga def fa benn 2 ans wala benn 3 ans, ñu atte la. Yow ñu ñëw si benn 5 jours, ñu bëgg laa atte. Jour bi ñu lay atte, laajte wuñu ne ana partie civile bi, ñu ne ko ñëwuñu, ñu war ko ne comme ñëwuñu dañuy renvoyer dossier bi. Ana témoin yi ñëwuñu, comme témoin yi ñëwuñu dañuy renvoyer dossier bi. Loolu yëpp amul. Ñu ñëw ne atte nañu, tëj nañu 3 mois prison ak 3 mois sursis. Man loolu ba tey jii mënuma ko gëm, wax dëgg fa Yàlla. Yomb na samay nopp, xamaguma nag lu xew, mais est-ce que atte nañ ko? Man foofu laa toog ba tey, parce que bu dee police yéen a ngi toog di seet, wala gendarmerie wala procureur ak seeni mbokk, xam nañ ne lu mel ni moom yàgg naa dem tribunal, dégg naa lu ne, mais bu mel ni maa ngi koy doog a dégg. Atte nit, même nit bu ngeen xeexoon tey nga gàjji ko, ñu yóbbu la, tëj la flagrant délit, atte la, jour procès ki nga joteel bu ñëwul première fois da ngay gis ñu renvoyé ko, bu ñëwul deuxième fois mën nañ ko renvoyé, bu ñëwul troisième fois nag justice daa di ne nañu àtte tey. Parfois sax da ngay dégg ñu ne nañ ko yóbbul convocation mu wuy si, pour bu ko defee ñu koy laaj mbir mi nu mu demee, muy tontu ne nii la demee, nii la demee, ñu àtte. Après ñu xaar délibéré. La plupart duñ joxe sax verdict bi ci jour bi. Ñuy wax mbirub rey, dossier bi demul instruction. Ñuy wax mbirub rey, dégluwunu les témoins pour ñu expliquer ce qui s'est passé réellement. Ñuy wax mbirub rey, partie civile bi ñëwuñu teewe, ñu àtte dossier boobu. Man de maa ngi koy doog a dégg. Famille boobu nag xaw ma ci ban famille lañ bokk, bu dee famille bu mystique la ñu bokk wala famille boo xamante ni xëy na.
Mystique, mystique rek lañ gëm.
Ah.
Mystique rek lañu gëm, waaw. Te mun naa ci révéler lu bëri, waaw, lu bari fi la ma fekk. Mais ñi ngi doxee nañ nag noo xamante ni du yomb. Lu mu leen jaral rek man jaral na ma ko.